Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Li may bëgg a wax dafay fay ay bor. Bu fekkoon Yàlla daf laa nattu nga am ciy bor lu toll ne jabalu Uhud, maanaam ci bëriwaay, nga xam ne sa bor yi yow njortu nga ne boo doon liggéey sa giiru dund di fayee ko salaire bu baax du tax nga mën a fay say bor. Insha Allahu taala bu ci Yàlla andee lii may bëgg a wax, boo ko defee say bor yépp da nga ko fay ba mat, te it da nga yor wërsëg wu yaatu woo xam ne yow kay yaay leble, waaye boo moytuwul dootoo leb kenn ndax dootoo ko soxla. Da ngay jël sa kurus ngay jàng faatiha. Faatiha bokkul ak basmala. Basmala ak faatiha boo ko boolee faatiha la ak basmala. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy basmala. Faatiha moo tàmbulee ci alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Lii mooy fatiha. Léegi nag bu dee bii da ngay boole basmala ak fatiha, da ngay tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim alhamdu ba ca wala daalin amin. Léegi nag loolu da nga koy faral di def 92 fois, 92 fois, 92 fois. 92 mooy jàpp hadatu turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy jàpp adatu turu Muhammad. Waaw, ngeen bàyyi ci xel. 92, waaw, mooy 92 fois, waaw, 92, waaw, muy 92 fois. Léegi nag ngay faral di saraxe weccet. Loolu nag bu la soobee mën nga di ko def bis bu set, waaye bu la soobee itam saa su ci sa xel demee. Ma leen di fàttali nag mbokk yi, wépp wirda wala bépp cangaay wala lépp looy suuroo te mu jëm ci wàllu ubbeeku, diggante gannaaw jullik suba ba keroog jant bi di fenk moo ci gën, moo ci gën. Lépp looy jëfandikoo mu jëm ci wàlluk falu wala wàlluk daraja wala wàlluk yëkkatiku wala wàlluk mbooloo, la ca gën mooy gannaaw ba jant bi tàmbulee fenk ba keroog mooy toll ci digg asamaan si, ba keroog jant bi di toll ci digg bi, nga xam ne boo taxawee sab takk ndeer dalay fare suuf. Waxtu woowu moo ca gën, ndax dafay jëm ci wàllu palu ak yëkkatiku. Lépp loo xam ne nag dafa jëm ci fay wax wala fay coow, wala lépp loo xam ne dafa jëm ci luy jóg nga bëgg mu wàcc, wala sax tey jii ko falu nga bëgg koo folli. Tey boo bëggoon a folli nit, yaa ngi koy def buñ ne sëlmal nañ tàkkusaan ba noppi. Diggante tàkkusaan ba tisbaar foofa am na yu fay xew, yooyu jërul wax, ndax du luñ war a xam, ndax la cay yàq moo yëpp la cay defar. Te ñun suñuy wax bu dee 100 la, danañ fexe ba 99,99% luy defar lay doon. Xëy na bu dee am na benn baat bu yàq, njuumte lay doon, duñ ko ci jublu te Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Léegi nag kon bu fekkee lépp lu jëm ci looy, lu mel ne fay wax, lu mel ne wàcce nit, lu mel ne suul loo bañ mu jóg, wala coow wala yu ni mel, buñ sëlmalee tàkkusaan ba keroog jant bi di soo, ci waxtu woowu ci la ñu koy liggéey. Waaye mbokk yi, lépp lu jëm ci wàllu kaaraange, lépp lu jëm ci wàllu muslaay, lépp lu jëm ci wàllu protection, ñi ngi koy liggéey ci bu timis jàllee ba keroog ñuy noddu noddu gu njëkk, ca waxtu woowu lañ koy def. Bu dee looy sangoo, bu dee looy suuroo, bu dee looy wird wala lu mu ci mën di doon. Waaw, moo tax mbokk yi du caaxaan. Moo tax boo bëggee ñaanal nit ñi wala nga dimbale nit ñi, fexeel ba contexte yi ak circonstances yi nga xàmmee ko, xamal waxtu wu nekk lañ ca war a def. Nga xam ne kiis waxtu bis ya ca gën mooy nga bind ko dimanche wala nga bind ko àllarba, ñu jëfandikoo ko dimanche wala àllarba lañ ca gën a taamu. Ok, yooyu nga war koo xam, xam bis bu nekk lii lañ ci gën a taamu, bis bii lii lañ ci gën a taamu. Bu dee lu jëm ci wàllu bët, bisub altine lañ ci gën a taamu, ak bisub alxames.
Bu dee li jëm ci wàllu kaaraange wala yu ni mel, nga xam ne talaata ak lu mel ne ajjuma moo ci gën a foor ak yu ni mel, ak samedi, yooyu yëpp nga bu dee lu jëm ci wàllu ubbeeku kuy xëcc mbooloo, samedi nga ko war a liggéeyal. Yooyu yëpp nit ki da koo war a xam. Bu ko xamee moom dana tax ba lépp loo xam ne lu mu war a jëfandikoo la, dana ko jëfandikoo ci contexte ba nga xam ne moom la bëgg nga jëfandikoo ko ca. Léegi nag kon fatiha bii ma doon wax 92 fatiha lay doon, 92 fatiha ak ñaar. Nga di ko faral di sikkar suba teel bu jant bi di fenk gannaaw jullik suba. Altine bu jot loo yor cib xaalis nu som bi mën a toll, nu som bi mën a toll, da ngay jël sa xaalis nga téye ko. Maanaam ci misaal xaalis bi nii nga jël ko téye takk bi nii, nga jàng ci fatiha ba mu àgg, nga teg ci isaa jaa, nga jàng fatiha ba ca wala daalina amin, nga teg ca isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillahi afwaajan fa sabbih bi hamdi rabbik wastaxfirhu innahu kaana tawaaban, daa di ciy tufli teg. Bu soobee suñu borom moom bis ba nga ko def li wér te wóor balaa waxtu waa dellu si lu ni toll bu ca teguwut it lu am solo lool dana tegu ci alal jooja, te alal joo koy def day yokk waaye du wàññeeku. Waaw, loolu it am na solo, moo tax bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Mu ngoog